Papa Abdoulaye Lam wala Papa Abdoulaye Mbaye Peex, ñu joxaat leen kàddu gi, xam naa ñëw ci sëñ Bassirou, comme ça ñu mën a yeggali waxtaan wi.
Di jottali rek waa Kër Damel te xesow ñu ngi ànd ak ñun ci jotaay bi, di bégg bu baax ci ñi woote léegi, Serigne Cheikh Mbacke Dieng ca Ndogal Dieng ak Serigne Fallou Diop ca Gabon. Ñu dellu soit ci Touba ci kanam. Waaw, kon sëñ Bassirou, ah xanaa rek sànq day ni nga duggee, wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd nañu, indil nga ñu Cheikhul Khadim. Serigne Touba nag damay wax ne lu dul borom bi ko bind kenn xamu ko. Li ñu xam ci moom du tuuti la ci li ko sunu borom defal, waaye nag duñ ci doyal mukk, ndax bu ñu sañoon fu ñu toll rek ñu ngi ñuy bégal ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon ñu delloowaat la kàddu gi rek nga ñëwal ñu ci sunu sang boobu di sunu yaakaar tey ak ëllëg.
Nee ne ma rebondir ci laaju Papa Ablaye bi. Sëñ Bassirou, Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha day jëmm joo xam ne kenn rek la. Ma bëggoon nga ñëwal ma ci baat boobu muy kenn Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. Soxna Ndeye Fatou, teranga jooju moom la sëriñ soxna Maymuna Mbàkke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma jox muy VIP addiyey magam sëriñ Mbàkke soxna Lo. Kon sëñ Bassirou, kenn Cheikhul Khadim.
Waaw sëñ Bass, damay faral di dégg sëñ Modou Kara muy wax ne bu ñëpp maase woon kennal Serigne Touba ni ko sunu borom kennale, kon réew mi dépassé na fii, adduna bi sax dépassé na fii.
Papa, nga baal ma, Micro am la ñuy ñëw defaraat léegi, xam naa micro am dafa xaw a dérangé wu.
Sëñ Touba kenn la.
Donc ci noonu rek la ñuy demee ci Serigne Fallou, delluwaat ci Touba ca kanam, parce que sànq ñu ngi woon ci lu am solo mu di wax ngeen naka la juddoo lii di Touba ca kanam. Mais seen réalisation laata ñuy ñëw ci ñaata ngeen collecté depuis le début.
Jërëjëf soxna si. Ginnaaw bi nga xamante ne bi leeral nañ sosu Touba ca kanam, li ma ci dolli rek mooy Touba ca kanam baat bi ci topp muy nooru daare ni Serigne Bass Abdou Khadre moom moo ko ci dolli. Ginnaaw bi ñu demee ci moom ci benn fanu safar, biñ ci jógee ci benn fanu gàmmu, ñu dem ci sëñ Sidi Maxtaar ànd ak sëñ Tàkko moom Cheikh Amadou Fadal. Bis boobu la joxe ndigal ci Touba ca kanam, benn fanu gàmmu. Ci loolu nag le 2 janvier 2017 ci la sëñ Abibu dajale mbooleem murit yi, rawatina sunu mbokk Baye Fall ci kër sëñ Touba gi, ñu lancé projet jaayante bi 2 millions de murit, murit bu ci nekk weer bu nekk nga joxe 200. Diggante boobaak léegi nag mu ngi toll ci 4 at. Ci biir 4 at yooyu nag lépp loo xam ne lu ci Touba ca kanam def la, loolu lañ bëgg a leeral ba àdduna bépp xam ne li nga xam ne mooy bàkk Touba ca kanam mooy laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam, loolu la ñu bëgg a leeral. Di ko def fu ñu xam.
Def fu ñu xam.
Waaw, mooy bàkk Touba ca kanam. Loolu nag bi ñu tàmbalee janvier ba octobre ñu dajale am 100 million. Ñu laaj ndigal sëñ Sidi Maxtaar, jaar la ko sëriñ Cheikh Bass, mu jox ñu ndigal ñu tàmbalee ci ay barabu fajukaay. Ñu tàmbali ko, Baye Mbay Peex junj na ko léegi, ñu ne dañuy tabax ñeenti barabu fajukaay ci 100 million, 100 millions. Boobu ñu ngi ko xayma ci poste santé bu nekk 25 millions. Waaye fii may wax ak yow, Touba ca kanam defar na juróom benn poste santé yoo xam ne soo ko day xayma dina toll ci 700 millions. Ci juróom benn yooyu, ñeent yi noppi na: benn bi ma nga Lansar, benn bi ma nga Bëbërel, benn bi ma nga Kër Gol, benn bi ma nga Daaru Xaddim. Am na ñaar yoo xam ne fii ak 3 mois incha Allah, ndax gros œuvre yi pare na, muy bi nekk Ndaam ak bi nekk Touba Njaareem. Ginnaaw loolu, ci lu jëm ci wàllu santé ba tey, Touba ca kanam dina jàppale district sanitaire bu Touba ci lu jëm ci wàllu santé. Fan yéenee rek am nañ benn conteneur boo xam ne ay mbokk taalibe Touba ca kanam ñoo ko jëlee États-Unis indi ko. Bi ñu agsee dañ koo séddale hôpital yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba. Waaye poste santé bu ci nekk at mu jot am na subvention yoo xam ne dañ leen koy defal. Ba ci at miy génn rek, poste bu ci nekk jënd nañ ay machine échographie yoo xam ne ñu ngi ko jëndee benn bu nekk ay 5 millions, ay lits d'accouchement, ay table de consultation, yóbbu ko ci poste yi nga xam ne ma nga fa te état du Sénégal def ko fa. Ginnaaw loolu it, ci biir wér-gu-yaram ba tey, ñeenti ambulance Touba ci kanam andi na fa. Ba tey jii nii am nañ benn ambulance boo xam ne mu ngi jóge Italie, ma nga Touba, nga xam ne réceptionné guñ ko sax, ak ñaari oto yoo xam ne day fay lakk yu sapeur pompier yoo xam ne indi woon na ñaar, Tey jii bi ñuy xëy, ñaar agsi waat na Touba yoo xam ne waa sapeur pompier lañ ko war a jox, te waa Touba ca kanam yi nekk bitim réew ñoom ñoo ko jaayee te yónnee ko foofu. Ci lu jëm ci wàllu santé ba tey, Covid bi bi mu tàmbalee daaw ci mars, sëñ Mountakha génne 200 millions joxe ko, joxe ci ndigal. Touba ca kanam dafa génne 50 millions pour jàppale ko district sanitaire bu Touba ci lu jëm ci wàllu ay détergent ak jàppale daara alxuraan. Ñu tànn 1000 daara yoo xam ne kenn ku ci nekk Touba ca kanam jàppale la ci loolu. Waaye nag yemuñu ca loolu. Service d'hygiène bi nga xam ne moo nekk Touba, Touba ci kanam jëndal ko matériel muy appareil ñu pompé ak produit yëpp ngir ñu mën a désinfecter dëkk bi, ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Waaye ñi nga xam ne mbas mi da leen jàppoon te ñu mettre leen en quarantaine, sëñ bi joxoon ñu ndigal ne képp ku mettre en quarantaine nañ ko jox dépense. Touba ca kanam def ko ba ni ñuy arrêté loolu, ñu def ci lu tolloog 12 millions, ndax boobu ñu ngi génne 30 millions pour loolu, waaye jotuñoo def lépp, def nañ ci 12 millions ci ñi nga xam ne ñooñu lañ quarantaine. Loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu kii. Touba ca kanam dina def at mu jot mu organiser journée de consultation gratuite bu màggal Touba jotee, ak it don de sang boo xam ne da koy def ba ci banque de sang bi nekk Matlaboul Fawzeyni. Touba ca kanam jox na leen ambulance boo xam ne moom na leen jox ngir seen liggéey gën a ñoŋ. Loolu dafay wane liggéey bi nga xam ne Touba ca kanam mu ngi koy liggéey ci wàllu santé, waaye ci diirub 4 at loolu la fa def. Ginnaaw bu loolu jàll, ren jii nii incha allah prévoir nañ tàmbaliwaat ñetti poste santé yoo xam ne ci biir bërëb ba fekk ci juróom-benn yooyu nga xam ne incha allah fii ak 3 weer yëpp dana noppi. Bu dee lu jëm ci wàllu environnement, nga xam ne dëgg dëgg Touba ca kanam foofu la tàmbalee woon muy mënd bi. Ren ji dañ cee sóobu sóobu bu am solo ginnaaw bi ñu sëñ bi joxee ndigal, ndax gis nañ ne màggalu Touba léegi dafa dugg ci biir nawet, te Touba ni mu doon taaye jéggi na dayo. Ren ji le 8 août ñu woote jaayante ci Touba 2020, wax ne dañoo bëgg a defar mbedd dëkk bi, ñu tuddee ko opération defar yoon yi. 8 août ba 8 septembre ñu dajale ci lu ëpp 1 milliard 500, muy loo xam ne day wane ne sëñ Touba xamewul jamono joo xam ne jamonoy ñàkk la, ndax mbas mi crise économique bi ñëpp ko xam. Ci weer ay nit jël seen i 200 di ko dajale ba muy 1 milliard 500, ñooy dañ ci defar seen dëkk. Ci biir loolu ñu tàmbalee ci lu jëm ci assainissement eau pluviale yi, ndax dañoo tànnoon 20 bërëb yoo xam ne gis nañu ci dëkk bi moo ëpp luy taa. Station Shell bi nga xam ne booy dugg Touba nekk arrondissement Ndaam, foofu la njëkk a tàmbalee, ndax sëñ Mountakha dafa ñoo waxoon ne foofu moom bu ngeen ko defaree, même bu ngeen fay mee sax baax na. Ñu defar ko. Liñ ci defar mu ngi toll ci 2000 mètres linéaires tuyau diamètre 400 ak 1500 mètres linéaires tuyau diamètre 600, yoo xam ne soo ko boolee muy 3 kilomètres 500 yoo xam ne def nañ ko ci réseau assainissement ci biir Touba ci diggante mois d'août boobu ba mois de décembre. Leneen li ci topp mooy dafa am ay barab yoo xam ne tali bi ndox mu daf fay taa ba mu yàqu. Tey tóokóor ba bi nekk Daaru Xudoos, su masaan taw kenn du fa jaar. Boo demee Kër May Wàdd, bu masaan taw kenn du fa jaar. Kër Sa Ñaan, bu masaan taw kenn du fa jaar. Tey boo demee Ngiraaneen, bu masaan taw kenn du fa jaar. Foofu yëpp tey boo demee Kër Sa Ñaan dañ koo tali, ndax bi ñuy tàmbali dañ ne woon dañoo génne budget 350 millions pour defar mbedd yi. Biñ laajee ñu jox ñu milliard ak genn wàll, ñu ne kon duñ yem ci sëkku ko waaye dañ koy tali. Ñu jënd matériel bi nga xam ne moom la ñuy talee, jënd nañ pelle chargeur, jël compacteur, jëndal poclain yi gas yëpp, matériel bi nga xam ne kuy tali moom nga am. Touba ci kanam jënd ko ci propre moyen, tàmbale dafa dëkk bi ba nii may waxee yow 5 kilomètres 500 Touba ci kanam tali na ko ci biir dëkk ba. Lu jëm ci ay radier submersible, tey boo demee fépp foo xam ne point bas la woon yi nga xam ne ñoo gënoon a critique, Touba ci kanam defar nag ba fi mu toll nii oto yi ñu ngay dem ak dikk. La ca des muy ci wàllu assainissement bi, actuellement nii ñu ngay continuer di ko àggal, incha allah fii ak màggal lépp dina yem. Lu jëm ci loolu, am nañ neuf moto pompe yoo xam ne Touba ci kanam fàggu na ko pour fu mu tawatee barab yi nga xam ne àgguguñ fa, fu mu tawatee dañ fa yóbbu moto pompe yi, branché ko ci, yóbbu ko ci réseau assainissement pour mën ko cee jàllale. Lu jëm ci wàllu éclairage public bi, 3 at yi Touba ci kanam mu ngi ciy yëngu. At mi ci njëkk 1960 lampadaires indi nañ ko monté ko ci dëkk bi. At mi ci topp 3000 lampadaires indi nañ ko monté ko ci dëkk bi. Tey Touba boo demee bokk na ci dëkk yi gën a leer ci Sénégal. Actuellement nii may wax daf nañ commandé 5000 lampes yoo xam ne dina ñëw balaa màggal ñu installé ko biir Touba. Bi su guddi am nañ benn conteneur box boo xam ne diggante corniche su Daara Jolof ba ci rond point bi ci police bi, sëñ bi dañoo joxoon ndigal na nañ fa def ay lampes, mooy deux voies yooyu nga xam ne président Macky Sall def na ko fi. Biig lañ wàccee conteneur bi agsi na, incha allah fii ak màggal danañ fa installé 180 lampadaires yoo xam ne bu ci nekk ñaar lampe lañu, muy 360 lampes yoo xam ne Touba ci kanam fas yéene na ko fa def. Beneen bi ci topp muy lu jëm ci wàllu adduction d'eau bi, muy point boo xam ne point bu am solo, ndax Touba À chaque fois li ñuy jàmman mooy ndox muy manqué. Touba Ca Kanam ba mu tàmbalee ak léegi, sëñ bi dañoo joxoon ndigal na nañu jàppale waa Maawu Rahmati, ndax lépp lu ñuy def dañuy xool ñi sëñ bu dénk loolu ñu leen ci jàppale. Ndax Touba Ca Kanam, ni ko sëñ bi bu waxee, moom sàqum Touba la. Lépp lu sëñ Touba soxla da koy laaj ñu génn def ko ca. Maawu Rahmati, lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu forage yi paan, Touba Ca Kanam ba mu tàmbalee léegi, forage bu paan Touba, bu ko Touba Ca Kanam yëgee, da yëgat alal def ko ci. Actuellement lu toll ci 6 pompes forage yoo xam ne Touba Ca Kanam réparé na ko foofu. Lu jëm ci wàllu adduction d'eau, nga xam ne quartier périphérie amuñu ndox, ay mille et quelques mètres yoo xam ne wala ay kilomètres yu baree bare yoo xam ne Touba Ca Kanam jënd na ko ci ay tuyaux ñu yóbbul ñooñu wàllu ndox. Lu jëm ci wàllu ndimbal, nga xam ne Touba population bu ñoo ci ëpp seen loxo jotu seen ginnaaw, Touba Ca Kanam da ci jouer rôle bu am solo. Ñu njëkk koo tàmbale nag ci jumaay Touba ji, ndax dafa am fu ñu woowee daaray kaamil. Ñi nga xam ne ñoo fay nekk bis bu Yàlla sàkk ñuy wàcce kaamil, ñooñu lañ njëkk a tàmbalee sunu liggéey. Weer bu jot ñu am lu ñu leen warul dund ci wàllu social. Diggante booba ak léegi, liñ defagum ci social mu ngi toll ci 197 millions ci diggante 4 at yi Touba Ca Kanam def na ko ci. Loolu nag ñu ngi koy jëmale ci biir sancaane, tabaski gu jot, korite gu jot, màggal Touba gu jot, danañ dem ci quartier périphérique jàppale leen. Ba ren ci koor gii nii, lu tolloo 40 millions génn nañ ko def ko ci wàllu social. Nga xam ne suñu budget ren lu jëm ci wàllu social ndimbal gi 300 millions lañ ko xayma, dafa gëm nañ 40 millions. Fii ak at muy jeex danañ ko génne jàppale ko askan wi, ndax dañuy dem ci sancaan yi, ñi nga xam ne sax seen nekkaay baaxul, Touba Ca Kanam day dem tabaxal leen. Ñi amul ndox ñu defal leen ko. Ñi nga xam ne dañuy feebar te duñu am lu ñu fajoo, Touba Ca Kanam di leen jël en charge ba ci ordonnance. Dañoo am ay pharmacie yoo xam ne képp ku am ordonnance te mënu koo jënd, soo ñëwee bu ñu ko gëstoo ba mu leer, dañuy dem jëndal la garab bi, jàppale la ko.
Macha Allah.
Waaw.
Touba ca Kanam. Xam naa dinañ ñëwaat ak yow léegi, ndaxte jeexagul, jeexalaguñu ak Touba ca Kanam. Mais papa, comme niñ ko waxee woon léegi rek, dañuy dellu ci sëñ Bassirou. Amaana micro am baax na, comme ça ñu wéyal waxtaan wi laata ñuy ñëwaat ci.